Ñi ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalib yëpp, di leen siyaar, di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñooy bàyyi xel ak di déglu rajo Touba International 96.6, kaddu gi di bàyyikoo fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci yoonu Belel. Ci waxtaan yi nga xam ni ñi ngi koy def ci wàllu gàmmu gi, niñ leen ko waxee woon, tey jii am nañu tawféex am jataay bu am solo ak boroom xam-xam bu mag, di ko xam ni ku nekk xam na ko ci ay waxtaanam ci Serigne Touba ak ci yoonu murit, muy Serigne Massokhna Lo. Serigne Massokhna Lo nag kenn ku ne xam na ko, muy boroom xam-xam bu rafet, di itam naayib ci jumaay Njaareem ji nga xam ni moo nekk ci kër gu mag, bokk itam ci ñi nga xam ne sëriñ bi tànn na leen ñu bokk ci lim bi nga xam ni ñoo nekk ci daaray kaamil ju Njaareem. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal ci Sëriñ Touba mu yokk kattan ba liggéey bi muy def ak yéene ji mu am lépp mu gën koo matale. Kon foofu démb suñu reporter yi nga xamante ni ñooy waa rajo Touba International, di suñu bànqaas bi nga xam ne moo ñu toogal ca Njaareem, dem nañ fa séq ak moom waxtaan woo xam ne wu am solo la, lépp rek dellusiwaat ci bis bii nga xam ni moo jublu ci suñu kanam di gàmmu. Gàmmu nag képp koo xamante ni wax nga ko, tudd ko, di nga xam fi mu toll woon Serigne Touba, di nga xam it fi ko Serigne Touba tegoon. Waaye barab boobu nga xam ni fa la ñu defee waxtaan wi muy Njaareem, doon na barab boo xam ne seere la soo xam ne ba bisub tey ku ne dina ko fàttaliku mu jëm ci Njaareem, na fa sëriñ bu mag bi nekkee woon ak nan la daan dundalee gàmm googu. Nga xam ni kon bu ñuy wax gàmmu dëgg, nit ñëpp fi ñu ko royee ba mu yegg fii ci cosaan li lépp mooy Njaareem. Moo xam kër gu mag la ak li ko wër, moo xam jumaa ja la ak mboolem penc yi nga xam ni ay seex di taalibe yu mag ñi nga xam ni Sëriñ Tuubaa moo leen joxoon ndigal ñu sanc fa, ñoom ñëpp seeni kër ku fa dem ak seeni penc ay barabu gàmmukaay la yoo xam ni kenn ku ne xam na ko. Kon nag loolu moo waral tey rajo Touba International demaloon leen Njaareem, am waxtaan woo xam ne am na ko ak Sëriñ Massokhna Lo. Kon moom la ñu di indil tey ci émission bi nga xam ni baaxoo nañ di leen ko defal bis bu ne ci weeru gàmmu yi ci waxtu wi.
من كل مكروه ومكروه بجاه وجل قائلها ومن صلى الله تعالى عليه وسلم.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ah, wax dëgg Yàlla, wax bu rabbaka ataa yaateel yaqin lal yaqin ilal mawt, wax naa ko ba tey, ndax fi mu ne ci soo ba tey maa ngi toog, waaye bu ndigal ak it da ngay dem bal dara moom la moom Yàlla nay lu baax rek. Kon nag nun fekk maa dumtu aya noo ngi dund rek, bu ndigalal sëñ bi jógee ñu ne cay nab nab yi def ca sun kem kattan. Sama doom yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci naaj wi ci ñaq wa ñu yebal leen fii ci man, muy sëriñ Ousmane Kane ak sëriñ Mamadou Camara, ñuy ñaar ñu bëgg ceeb.
Mamadou Camara
Ah, wax dëgg Yàlla, loolu moo tax ñu dem cee sànni sunug liif ak sunug waaw ci darajey Xaadimul Mustafa. Tànk yi ñu indi nag ba leen dugg ci waxtaan wi, adada laxdaam yëpp ak seen yitte yéeg li ñu ci ñàkk lu mu mën a doon, Yàlla na sa borom ful ko ca nangu ko ca dolli ko ci li ñu war a dund ca defal nu ko. Lépp lu ñu ñàkk ci paas beeg yoon wet Yàlla na dugg ci fa kullu man anfaqa fi mawlidil mustarrafi maalan bi xëyri sarafi wala bi xadri dirham. Xaadimul Mustafa nag gàmmoo ni ma ko faral di waxee ci sama xam-xam bu gàtt, mboolem lu ñu naan boo ko defee nangam nangam, gàmmoo dafa gën lépp. Gàmmoo dendul ak dara, gàmmoo dendul ak dara, gàmmoo dendul ak dara. Ca ku ko weddi indil ma dalil yi gàmmoo am. Ndax sunu maam Adama ak diggam ak rasulullahi yàgg na lool lool lool, téere yi amul kumpa, gëstu nañ ba tey. Isa mi mujj dib yoon neen am na 570 at. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam diggante fadratu boobu diggam ak yont Yàlla Isa mu soog a feeñ, moom mi nga xam ne mooy xaatimu nabiyin, mooy imaamul mursalin. L'islam mi itam mooy diine ji nga xam ne dara du wàcc gannaaw l'islam. L'islam mat na ca yow ma ajug weddaa. Kon nag Kazu Rajab li mu rëy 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 rëy, subhaana la si asra bi abdi laylan min al masjidil arami ila al masjidil aqsa la si barak naa awlahu li nuri yow mina ayatina inno samil basir. Kon rañaanum yonent bi moo nu may Kazu Rajab. Bu yonent bi amul woon Kazu Rajab du am.
Julli li mu màgg màgg, li anna salaatu ahsamul ibadaati, li ñuy jaamoo Yàlla lépp julli ci gën a màgg. Ana ku nu andil julli? Sallallahu alayhi wa sallam yónni nañ ko 8 at am na ko Makka, 13 at sax na ko Makka di saxal Yàlla kenn la, bàyyi leen seen yàlla yi. Ñu woo ko mu dem ci gàttal, dem ci guddi gi ñëw, suñ borom jox ko 50 julli. Mu ñëw ci yont Yàlla Isa, mu Isa ne ko dellul at boo ko attanet saw xeet seeni fan daa gàtt ca ñu xiiboon. Mu dellu di dem di dellu di dem di dellu, bu mu demee suñ borom wàññi juróom ba muy juróom-ñeenti yoon, dellu na ko ci suñ borom mu wàññi 45 julli. Ñëw Moussa ne ko dellul, juróomi julli yi saw xeet mënu ko. Mu ne ko kersa woonaa sama digg ak sa borom. Sa borom daal di koy xamal ne jëf ji laa wàññeek coono bi, waaye ku julli benn rek ma fay fukk. Man jàbbil asanati fa lahu asru amsaaliha. Bon juróomi waxtu yi ku ko matal am nga yoolub 50 julli guddeeg bëccëg. Ana ku nu andil julli bu dul woon Rasulullah julli du am. Alxuraan li màgg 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 màgg, loo ko màggal màggal, loo ko fonk fonk, boo ne mel naa ci ne Xaadimu Rasul war ngaa seetaat sa bopp. Fee alxuraan wàcce muy Màkkatal Mukarram di Madinatul Munawwar, Yàlla dimbalim na ma ci baaxam nga ak atteem nga ak ànd ak ku baax ba njabootub Serigne Touba, Serigne moom Serigne Moustapha Bassirou mii moo ma woo la 2000, waajal ma ba ma jekk, ne ma dama la bëggoon yóbbu daaw, ren la ko Yàlla dogal, ren nag na nga dem, soo mënta dem seetal sa mbokk mu demal la, soo ko mënul ma jox la paas bi, 2 millions yaa ngi nii yaa ko moom, nga jox la ko, loo xam nga def ko nag. Ma ne ko Yàlla moom ragaluma ba di ma nekk ci avion wala leneen, ca kaay faatu ji Màkka moom ku la ko defal dimbali na la. Ba ma tàggoo sëriñ bi daf ma ne fàggul nañ la ci ajjan mabrooran ca demago, muy sëriñ Saliou Mbàkke mu màgg mi fi ne yàlla na fi yàgg. Ba ma demee ci sëriñ Mbàkke soxna mi nga xam ne ci laa jébbalu, ndax gaynde Fatmaay sama sëriñ. Ba demee wax ko ko daf ma ne sëñ Moustapha day mësta def dara lu ma naqari, waaye ji jëfa ma ci gën a neex. Kon nag ci ndigal laa demee woon de, man wane naa fa coono ba xër goog bu mu amul woon kilifa du ma dellu si. Ana lu nu waral lu nu indil aj Màkka? Yonent bi julli li mu rëy rëy rëy, bu demul woon fa sun borom julli du am. Alxuraan mi sallallahu alayhi wa sallam, Jibril la jëkk a wàcc ne ko iqra, mu dem iqra bismi rabbika ba ca aaya ba, mu dellu delsi yoonu ñaareel wi fekk mu sangu di lox, mu ne ko yaa ayyuha mudassir, yoonu ñetteel wi mu ne ko yaa ayyuha musammil. Ab bu dul woon Rasulullah doon gis alxuraan. Daraja yooyu yëpp Rasulullah may nu ko nag. Ñu naan gàmmoo nangam gàmmoo nangam, ca boo yëree alxuraan naan dégg naa ko. Alxuraan laa yaxlamu tawilo illallah. Ñi dégg alxuraan jàng yàlla nañ dem lasara, yàlla nañ jël lépp. Inna lasi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alimin wala afnaal fu noonu. Sëriñ Tuuba lu mu rëdd ku cay wokk dara baa nga di ca ñiing dara baa nga naan nii la ak naa la, seetaatal sa bopp, seetaatal sa bopp, seetaatal sa bopp. Waskur alxuraan boo seetee waskur rek, waskur fil kitaabi Ibrahim, waskur fil kitaabi Maryam, waskur fil kitaabi Isa, waskur lu mu doon lu nettali yonent yi yëpp. Sëriñ bi tënk na ko muy 25 yonent yi alxuraan tudd: Muhammadun, Adama, Nuhun, Udu, Idrisa, Lotun, Salihun, Dawudu wa Yusufun wa Yunusun, Ayubu, Arona, Yahya wa kasa Yaqubu, Ilyasa wal Yasa, Ibrahima, Isaaxa, Ismaila wal Kalima wa Sakariya, Sulaymana kasa Sol Kifli, Isa wa Sohaybu uqisa. Muy 25 yonent. Yonent bu ci ne la mu fa mu jaar ak sun borom lépp, sa borom nettali na ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bon gàmmo Yàllaa ko jëkk a def. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwee ak baaxam bi ba dem ca buñ neen nettali gàmmu ñu ne dañ koo sos, biddaa la, nangam nangam. Alhamdulilah rabbil alamin, nun gannaaw biddaa boo xam ne Serigne Touba ko fi jëkk a def. Gàmmoo nag ak ku ko mën a def ci réew mi ba ko Serigne Touba yi def booba sa xel xalaatu ko sax. Baa fa Serigne Touba gàmmoo, bu la fa gàmmoo fekkee nga leb ko. Waxuma la gàmmoo, waaye jullik farata ak koor lim doon doon farata. Ñi mel ne man bu ñuy dox alxuraan dane mën ngaa bañ a woor ba dellu. Bu leen bopp méttee ñu ñi sant sëy ak yooyu, bu koor ñëwee tey dama amee estomac nangam yëpp bañ a woor a tax. Serigne Touba jag nañ ko ne ko doo julli fii, ndax boo musaafir la, sañ naa lépp julli bàgg fay, sañ naa wàññi julli. Waaye wa sixtu la wax bi rabbil arsi, mag ñi mu doon tombal fii. Ba ma jógee ca gaal ga di dem ca géej ga, sama tànk bi bu ma saatooy damaa jàpp ndég dégg mësuma caa teg bët, waaye damaa dëgërloo borom arsa rek. Wa sixtu bi rabbil arsi sil joodi wal afi mal Mustafa wallaahu li muxlidun sax mi. Ba ma demee dëgërloo borom arsa, mu dal di tàggat géej ga, mu ne nem ma taxaw julli dellu si. Aqasaniyel anaanu min kay di man xalaa wasaaraka naaril xilli li bahra maa yoon ba pour baag yëpp ka salika. Kon daraja ñu nu may Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñëw gàmmu yemul ak dara. Xaadimul Mustafa mi nga xam ne nag moo ne yàqi xilaam yal xataa wa sahwa baaxin kafaaneyel idda wa laxwa, sama xalima du mooy du juum, rabbul isatee ko téye fu mu jëm rek bunt la. Xalimaam daw na ci gàmmu, wax nu ni muy gàmmoo. Mag ñi Serigne Touba nekkaloon fii ci sayir, Serigne Touba dee su ko xam, waaye dana la yar ba nga miin ko. Wax nañ ne bu guddi gàmmu mësaa ñëw dana bég mbég moo xam ne ci lañ koy jëkk a gise. Day weesoog nit ñi, Peñi suukar yi la ñuy xolli di ko xoj ci bërigoy ndox yi mu mel nekk lem, mu xoj mburu mi di ko poñse, yàpp waa nga fee, ceeb baa nga fee, guddeeg bëccëg 2 minute, 2 minute wala ñett yoo am weesoog jëmmi Sëriñ Tuubaa jëy niiru jëmmi doomu aadama ca sori ko lool, ndax ne mësuma wax lu doomu aadama xam, mësuma def lu doomu aadama man, bon nag moo génne boppam ci doomu aadama yi. Ca nasaraan bi ci Sëriñ Tuubaa awalan waaxiran, ci Sëriñ Tuubaa rek lañ jëkk ne coqet nit samaana ijjejin ñu génne koy bokkam, bis bu ne ñu jox ko 285, mën a luñ ko dara ñu delloosi ko. Cheikh Sadi bu ne ajaayi bi Sëñ Tuubaa yëpp ak xawaarix yi benn ma ci gën a wóor ni ko sa tubaab bi ni mu amee xam-xam ak ni tubaab bi xareña ak ni tubaab bi bone ak ni mu baree xol bu fees dell ak kañaan, yóbbu Sëriñ Tuubaa 8 at yu manqué samaana ijjejin illaa xallin, Sëñ Tuubaa dong nasaraan bi dong ca mënuñoo muus ba bindal Sëriñ Tuubaa loo xam ne bu ko waa Sénégal gisee wala mbokkum Sëñ Tuubaa wala jullit am kersa. Liñ nettali nettali fa jaar ak Sëñ Tuubaa duñ ko nettali. Sëriñ bi ne xusóor yi xalat wal axlu an yi tafaraxat li madi la si anu madi wa xasiru. Kon nag Sëriñ Tuubaa ku defee ne sa morom la, nattal ay jéegoom, yemul la kenn. Yal na nu Yàlla baaxe ba nu yaakaar ko, yal na nu Yàlla baaxe ba nu topp ko, yal na nu Yàlla baaxe ba nu làq ngërëmam. Sëriñ bi moo nu laaye biir ne yonent bii ma leen di waxub juddoom kon uwa moom la si faaxa si waa minal baraya bi udda atabada kat bu suma fi arsikal muassabi. Koo fi mën a tagg rek Rasulullah mi moom faaxa si waa, ku dul moom Rasulullah la gën, ku dul moom moo la féete kaw, ku dul moom moo la gën a jege Yàlla, ndax bu dul woon Rasulullah Yàlla du bind dara. Sun maam Aadama ba mu nekkee àjjana, Jibril ak si fekk mu wéet, Jibril ne ko lan la? Sun borom ne Jibril taxawal, dal di bind nelaw sànni ko ba mu xippee, ne Jibril dama wéet. Sun borom dal di mu jayaxu, mu dal di dindi faaru càmmoñ nga bind ci sun maam Awa. Sun maam Awa téere yi ne 1000 taar la sun borom bind, 999 sun maam Awa ko amee. Kooku kon mënee su koo xool. Ba Aadama yewwoo gis ko toog fi wetam, fa madda Aadama yaddo illa Awa, mu tàllal loxoom ba koo teg soxna si, Jibril fel loxo ba, sun borom ne ko fel ko. Aadama ne ko Jibril xanaa binduñu ko ngir man, dama koy junj rek. Jibril ne ko axakay, waaye sa borom ne la tamma saha illa bi mahraha, bu ko laal mukk ndare da nga koo can. Wa ma mahra yaa Jibril, can mooy lan? Mu ne ko salaatu ala nabi salaasa maratin, julli ci yonent bi ñetti yoon. Wa ma asa nabi boobu yonent ba nag sun borom Jibril ne ko huwa fi suriyatika, sa borom ne ci saw xeet lay ne, waaye law laawu kat maa xalaxtu ko. Kon kooku daraja ji yàgg na. Kon li nu am lépp ci gàttal Rasulullah tax nu am. Sëriñ bi ne uwala si faaxa siwa, ku dul njool Makka rek moo la féete kaw, gën laa jege Yàlla, minal baraaya ci mbindeef yi bu iddaa ci jub. Atta ba daa kat bu suma fi arsikal mu asabi, ba nga xam ne aras boo fa demee turu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, xobi garab yaag pokk yaag lépp ci pays sunu borom yi. Wa fil jinaani wa suqoof wa fil wujooyi wal kuhoof wa bi rimaayi wa suyoof xalaxa kulla sànnami. Ajjana boo fa demee ruq yaag lal yaag lépp la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Suqoof mooy néeg bu ñu xadd di ko balafonaas wala ñu naan dañ koy terrasse tey wala leneen. Boo demee la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah lañ ko buyaadee. Wa fil wujooyi kanam ya, siis ya, kopp ya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wal kuhoof xur yaag yol ya Muhammadu Rasulullah. Wa birima xeej ya wa suyoof ak jeesi ya, lu nekk ci biir ajjana daal la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Xalaxa kulla sànnami. Juddoom bi nag màbb na, daaneel na bépp xiram. Kookee nag xaada womat na oddaa li nayim bi xayri sigril akim bi rabbil baaxil xadim subhaana man lam yarnami. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam womat na ñi jub ñépp ca bëgg ko jëme leen ci àjjana. Andil nu téere bi nga xam ne moo gën ci mboolem lu ñuy fàttali ko Yàlla, moo gën ci mboolem lu ñuy tudd, ndax sigral akim la, xereñuk sunu borom la. Rasulullahi ko jëkk andi, moo tax mu ne tof imu sa tàllafum borom lisaanu fës yi yeeg xam-xam yu bari yëpp alxuraan weddam loo na leen ci koo xam ne mësulaa génn Màkk, mësulaa dali. Birab bi mu nga jóge fa sunu borom albaax yi ki jëkk, muy sunu borom alxadim ca jiitu. Subaana man lam yar na mi, tudd naa sellu ko nga xam ne du jayaxu, waxuma la nelaw. Kon sa li na nga xéewal wa salim ca nga musal sarma daago sax àll la si ci ka nga xam ne xat turi daa dàkku nañ bi laylatin ci guddi gi nga xam ne xat wuli daa ca la feeñe fee ca Màkka fi amu dimul masami. Ana ñu ñu dàqu ña nga xam ne saxoo woon nañ seen cosaan, def seen ndaam bi xiram nga xam ne ay bàkkaar rek la ñuy donnante. Ba sallallahu alayhi wa sallam juddoo, dañoo da Màkka, sun borom daa dal di dàkku ña nga xam ne ay yéefar lañu, dàkku seen ndàmb ya, mi sa war a ya dal ci seen jeey, ñuy daanu di patam ci ko war a jom bi nadami, ñu dellu ànd ak réccu. Turi da fi abi nujoom ba tey dellu na leen dàkku ci biddéew ani samawaati rajim walis asamaaw juróom yaar. Ana kuñ dàkku? Rajim seytaane muñ jàmma gaayam ya. Wa fara daw nañ, xaasiran perte nañ, yu lim yeddante nañ di is bi saawa kami seen kuréel yi ñu borom njàqare. Ana loolu lu ko waral? Sàtta ina wulida Xayru nabiyin xat bada sala alayhi man adda fuado bil ikami noorun asimun xat yara bii xusóora xaysara man kaana fi ummil xuree makkata xayril urami. Ana lu waral loolu lépp? Sattaha ina wulida ba Rasulullaay feeñee Makka, genn leer dana coow goo xam ne xayru nabiyin tukkee na ci ki gën ci ñuñ solo yi, xat badaa goo xam ne feeñ na. Sala yàlla na dolli xéewal àll yi ci yoneen man ka nga xam ne addaa jubal na ko fu adoo bil ikami, feesal na xolam ba dell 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 ak ikam. Ana leer gu jolli ga? Muy nóorun ak leer la asimun gu mag xat yaraa ba nga xam ne mi ngi gis ku soor a xaysara bihi waa Màkka gi nga xam ne fi la leer gi jàppe mbooleem ko fi ne yaa ngi jàkkaarloo xaysara. Mel ne ku ne Ndakaaru di seen taaxi kaw yi Touba, waa Touba di seen taaxi kaw yi Ndakaaru, ca lo booba soree na ab diggante, moo gën a soree loolu sax. Man kaa ne képp koo xam ne nekk nga fi ummul xuree yi dëkk yi muy Màkka, Màkka di tur wa xayril urum yi gën ji lu ñu aar di gën ji lu ñu ormal. Iwaanu kisran saddaha fiha wa qablu rufiha samkun la wër fat samkun la woo fartafaha nawa samal mukarrimi atta sarirun kastara laaj leew li ni tira min noori afdalil wara rabbi alayhi sallim. Iwaanu Kisra dañoo amoon pays boo xam ne da ngay xool ba sa bët fàddu ci kaw ndax gudd ni mu gudd it na la taleen talaay bi guddaay bi ñoo yem képp. Yëkkati nañ ko ci asamaan ba kenn xamul fu mu yem, talaay beet noonu la toll. Waaye ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñee, pays ba daa daanu tasaaroo mel ne mësta am. Atta sarirun kasara lal ba ca buur ba defoon nga xam ne wurus wuy rumb rumbi la nga xam ne mëne su ko misaal kenn. Sëriñ Moussa Ka rahmatullah alayhi, yàlla na yàlla taas ci barkeem, mi ngi naan leerug rasulu ga sallallahu moo fa melax nekk dënu toj taax ya. Ba sallallahu alayhi wa sallam gane Màkka rek la lu mel ne dënu yëngu rek daane pay bu rëy bu gudd bii, yéefar ba ca newoon akub lalam di buur ba tiit, lal ba dammatoo foñoxoo mu daanu di xëm. Ana lu ko ko waral? Li ajli aw lin ihtira, ngir màggum tiit ma nga xam ne gaaral na ko ko min noori tukkee ci leeri afdalil wara képp ngëneel ci mbindeef yi. Kon rabbi sun borom salli mi yal na nga musal àll yi ci sallallahu alayhi wa sallam. Bax de salaatin la tasul, gannaaw bi ma ñaanee man Sëriñ Tuubaa xéewal gu dul dog bil ali ak ñooñam ya muy doom yaag soxna yaag sët ya wasabil uddool ak ba dunay tukki, ku def laa ilaha illallah muhammad rasulullah ca muy dëgg ci yow yaag saaba yaa ànd al uddool ña di way mandu. Ah, mbir mangoog nag maa ngi ñaan wa bii ya jaddidi wa jaddidi nga yeesale bii ci man xaadimul Mustafa sabbil yoonu l'islam wii bilaa idan ci lu dul noonoo aw alami. Sëriñ Tuubaa yeesal na fi l'islam peq peq peq, diinun siwa islami la yuhmadu indal illahi wa bii nu jaddidu. Yeesal na l'islam tey fu neex fu neex waay gàmmoo, fu neex waay wootee. Man sax bu ca saa kii newoon ma dal di sàkku màggal sama kër bàyyi ne ñëw leen wuy si ma, kenn du ko weddi. Waaye bu doon kat balaa kenn am ndigalal woote, ah dëgg nag daa neexut bu ko kenn jiñ sa bopp. Waaye nee naa leen ci sama xam-xam bu gàtt, nii ñuy passé permis yi day buñ sàkkoon bureau buy passé tariixa bi benn baata fi am ca Touba lay jóge. Bu doon balaa kenn woote, balaa kenn woote, balaa kenn juyoog sa moroom dañ laa jaarale fi ñu jaarale sëñ Touba day baat bi benn lay doon. Sëriñ bi nag bañ ko waxee ne ko lu tax tubaab bi bàyyi la fi yóbbu ñi ci des, da leen ne ñooña sariya dafa la biir noonee ñu def rek lañ war a def, seen xam-xam rafet na, yàlla nangu na ko, ndax buñ ko deful woon danañu faatu ca kon faatu taxawaayu xaru lay doon. Jooju jamono ku weddi ndigalal tubaab bi rek si waa min nii da nga faatu, ca boo faatoo xaru la ko yàllay jàpp. Masla moom mi ñu def nag ne tubaab bi li nga bëgg signé nañ ko, ca buñ demee seen kër yàlla xam na seeni xol, yàlla topp leen ca dara. Man nag baat ba ma wax ba dem, bu fekkoon ne ñëpp wax nañu ko nooy ànd dem baa nu ànd ñibbi. Baat ba ma baat ya ñu wax ba ñibbi su ma ko waxoon damay ànd ak ñoom ñibbi. La ñu bëgg la tubaab bi bëggoon ma wax ko daa ko waxul, la tubaab ba bëgg ñee wax ko moo tax tubaab ba bàyyi ñee yóbbu ma. Waaye ba ma yóbbu it laa ko ne foo ma yóbbu ci rabul isati nekku fa rek, loo jëm ci man da nga ko man. Loolu nag moo leen të, ndax suñ borom moo fi indi lépp, huwa lawalu wal axiru wa saahiru wal batin, moo indi lépp. Sëriñ Tuubaa nan ko teg fee. Sëriñ Tuubaa amul da ngay dégg ñu naan tariixa murid, tariixa nangam. Sëriñ Tuubaa yorul tariixa, Sëriñ Tuubaa yorul tariixa, Sëriñ Tuubaa yorul tariixa. Man maa ko wax biir wax ko bit, ndax luñ fii jaamoo yàlla Sëriñ Tuubaa jaar na fa. Sëriñ Tuubaa wér dana wérdu Tijaan, wér dana wérdu sa saliyu, wér dana wérdu xaadir, bunt bu ñuy fëgg ngir àgg ci yàlla Sëriñ Tuubaa jaar na fa. Ba mu jox ko wérdam wii ca Sarsaara, almaaxusu almaaxuusatu bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, muy almaaxuus, muy wérdul maaxuus. Sëriñ bi dafa jóg ne maay yees raama rasulullahi min illahi kaw nii xaddimahu wa abdallah. Am naa ku ma déggoon muy wax ci rajo ca guddi boo guddi na, ñu laaj ko ne ko Sëriñ Tuubaa daa bëgg yonent bi ba tudde ko jaamu yonent bi, tudde ko boppam. Mu ne ko waaw, loolu ñëpp maase na ci. Ma ne ko li nga wax dëgg la, ndax Sëriñ Tuubaa moom Bu fekkoon ne bu bëggee yonent bi tudde ko boppam it, loolu waajib la, ndax ni dem bind na ba ne maat maa ba tiyal muxtaara sayidana ubal maqaane wal ahlina wal walada. Sëriñ Tuuba léppam ragal genn la, fa ay suma taxaf illaa akal illaa hakal ahad yaxaf ka min xawfi ko kullu ahad. Sëriñ bi dane ragal genn la, Yàlla képp laa ragal, ku dul Yàlla ma ci yow soxla. Mbëggeel genn la, Rasulullah rek laa bëgg. Kon nag kooku sañ naa tudde boppam Rasulullah. Waaye maa ngi mbindam dane raama rasulullahi min illahi kaw nii xadimahu wa Abdallah. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ŋàbb ci sama loxo ba dem ci Rabbul isati, ne ko kii kat defal na ma loo xam ne bu ma doon amee bor amel naa ko bor, ndax yaa ko yebaloon ci man, dala ni Yàlla ala Muhammad. Ba ma ñëwee maag moom, maag moom, maag moom ba amatuma lu ma ko jox, yow mi dul jël booleenu nag nanga ko fay. Waxaada ni Muhammadan li sama di mu delloo si ma ci Yàlla. Sëriñ bi ne Rasulullah moom yi nag moo ne suñ borom beneen yonent du wàcc sama gannaaw, Xaadimul Mustafa bi nag laa dénk lislaam ji, na doon sama jëwriñ. Foofee la Xaadimu Rasul bàyyi ko. Sëriñ bi nag nee na ko na ngay maa ngi lay ñaan nga yeesal yoon wii ci man, ca du ma noonoo kenn, du ma yàqal kenn. Sëriñ bi dong nga jiyaari sëñ Abdullah rahmatullah li Yàlla nanu Yàlla tas ci barkeem. Mas na maa dégg ci waxtaanam mu ne Sëriñ Tuubaa lenn luñ ko defal lu dul wii ci ndigal la mënuñu ko, ndax ba muy weddi liggéey bi kenn nekku fa sax ba di ko dimbalee amin, kenn sax nekku fa ba naan ko amin. Kon nag moo indi añ bi, añ rek a nu dese. Mu ne salli wa sallim man ala man asa mawlidan jala li xayrina sawil xila wal tataqabal xiddami. Yow Yàlla dollil xéewal ak musal ci ki nga xam ne juddoom bi ci la nu laqe lu nu bëgg lépp, ci la nu laqe màgg, ci la nu laqe leer, ci la nu amee loo xam ne duutu nu teqalu ko moom, ci la nu defaroo biir ak biti, lu dul ña nga xam ne sawil xila ay noon lañu di ñoo xam ne ñu réer lañu, ñooñee rek ñoo dul jëriñu ci guddi gi, ci jëriñu nañu ci itam. Ndax ba sallallahu alayhi wa sallam feeñagul, boo sàccew fas kenn du toppi, nga tëj nga toj biti kenn du toppi, nga dem ci jabari jàmbur kenn du toppi. Ana lu tax? Loo def dañ koy bind sa buntu kër ba la si sëb jë. Buñ yewee sow fas kay nga jóg seet ñu bind ci sa kër ne borom kër gee fab fas wi, doo ki. Boo demee ñu ne toj nañ gaalug jàmbur bi, ba dem nañ ci jabari jàmbur, nga génn ñu bind ko ci sëb jë. Foo jëm? Ba sallallahu alayhi wa sallam feeñagul looloo xewoon. Bi mu feeñee la ne sunu borom nag dama bëgg nga suturaal sama xeet wii, képp koo xam ne kii seytaane tërëfloon na ko ba mu def li la naqareet, na nga ko suturaal, su tuubee na nga ko jéggal, su tuubul ba nga xam ne yowmal xiyaam ñëw na, maa ngi lay ñaan nga te ko ci si yërmande. Soo ko mëntaa te ci si yërmande nag, loo def juboo naa ci ak yow, waaye bul xotti mukk seen sutura fii ci àdduna. Looloo tax ki fanaanee riiti ak ki fanaanee naan ak ki fanaanee fecc ak sëriñ bi fanaanee jullee ko jàng ñoo yem, boo sàgganul ñële sax ñooy dàq bëccëg. Kon nag Rasulullah ñëpp la fi dikkal. Sëriñ bi nag ne guddi gu nu may daraja yi yépp muy mawlidoo mu asamu mubarakun muhtaramu taasimuhoo yan atti mu ala sawi taqadumi. Mawlidoo juddum njool Màkka mu asamu luñ màggal luñ rëyal la, ndax lii lépp kat mi ngi aju ci moom. Sun borom moo rëyal njool Màkka, moo màggal njool Màkka. Kon nag guddeem gi mu asamu lu ñu màggal la, mubarakun lu ñu barkeel la, muhtaramu lu ñu wormal la. Sëriñ bi nag digle ne taasimuhoo màggal gii ñuy màggal guddi njool Màkka yan atti mu Xaadimul Mustafa ne dafa waroon sax ala sawi taqadumi ca ña jiitu woon. Ba aadama amul sax gàmmo waroon na, waxuma sun maam aadama ni ma ko rabete ba ci Isa diggam ak sallallahu alayhi wa sallam 5 at ak 70, waaye ba sun borom bindagul dara sax la gàmmo am, ndax dara du gàmmo lu dul di fàttali. Ca inna boo yëri suratul Ahzab, inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sun borom a ko jëkki ba mu ràññee malaaka yi ne leen ñëw leen lu lëggeel Rasulullah, man mi Yàlla ak yéen ak jullit bu gëm. Kon sun borom a jëkk a woote gàmmu andi darajey Rasulullah. Sëriñ bi nag laa yéenu biir am na ku ñëw démb ci daara ji di ma laaj ne ma danoo bëgg yéen magi njëriñ yi dañ maa yebal ñu boole maag yow ne sëñ bi daa gàmmoo.
Rajo Touba International FM 96.6 mooy jokkoo ak yéen fii ci daara Hizbut Tarqiyyah ci Touba yoonu Belel.
Ma ne ko ne sëñ bi daa gàmmoo dafa leer nañ ni jant bi daa fenke mënta laaj. Jant bi moom ku ne xam na ne bu fenkee lëndëm nëbbu na, ba jant di so dootoo gisug lëndëm. Sëriñ Touba njëreem ji fi la feeñal gàmmoo, waaye Sëriñ Touba bureau borom Ndar, ndax xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fi saari safar. 18 fan diw diggi la génn Mbàkke Bari dugg ci liggéey bi, diggi wi jeex ñu teg 12 fan, 18 fan ya des ca diggi wi ak 11 fan di fukki guddeeg ñaar, boo leen boolee weer wu manqué benn bés la jëkk a gàmmoo fa bureau borom Ndar. Kon gàmmo ba ko sëriñ bi def 1895, boo kenn ñemewul a sëqat bay gàmmo maslaa la, waaye dañuy wax dëgg, gàmmo ci mii réew xaw ma man, waaye fii Sëriñ Tuubaa ko fi jëkk a def, moo ko fi jëkk a woote, moo ko fi jëkk a ñemee woote. Woote lu baax nag ku la ca fekk war naa mub cër, waaye Serigne Touba moom nan waxante dëgg, gàmm moom fii Serigne Touba ko fi jëkk a def. Tasimuhoo sëriñ bi laye nu biir ne na ngeen di gàmmoo, na ngeen di màggale njool màkk bi sunnati, da ngeen koy dëppale ak sunna.
Da ngeen koy dëppale ak sunna, du ngeen ko def farata, waaye gàmmoon na ngeen ko fonke ni ngeen fonke sunna ca ba mu wuteeg sunna ci dara. Na ngeen ci jàng Alxuraan seen kem kattan, na ngeen ci julli seen kem kattan, na ngeen ci sarxe seen kem kattan, na ngeen ci dimbali ku ngeen tane seen kem kattan. Lépp lu baax jël leen ci seen kattan, lépp lu bon waxuma ngeen def ko, waaye na ngeen ko sori. Loolu rek mooy gàmmu. Boo ko defee noonu, yaquduna dana wommat nu lil jannati ba jana. Isdiyaadu dana dolli it bii ci màggal guddi njool màkk gii di gàmmu minnati sunuy xéewal. Waaye li muxlisin ñel na ki ko sellal mu asimi ca màggal ko. Waaw, loo xam ne boo ko defee da lay wommat ba àjjana, dolli say xéewal fii ci àdduna, kooku lu mel ne moom amul. Fa man yu asim mawlida nabiyina babil udda fala yu asabu xadaa fahtari man wa asami. Fa man yu asim, képp koo xam ne màggal nga mawlida juddum njool màkk bii, nabiyina kay sunu yonnen buñ solo, babil udda kay buntub jub, ala rasuli babil wusoli li nay li soli ahmaru a. Yàlla benn néeg la moo ne fépp, allahu fi kulli makanin, waaye foo jaar ca awoo ci Rasulullah, Yàlla du la déglu. Boo awee ci Rasulullah, boo àggee loo laaj Yàlla jox la, soo noppee Yàlla jox la lu gën la nga laaj ëpp ko, ndax xamoo ko woon ba di ko laaj. Darajey Rasulullah moo ni toll. Sun borom ne lu ma bind Rasulullah tax, Rasulullah rek laa bind ngir sama bopp. Rasulullahi maa ngi ko bind, xalaxa hoo bi nóori waj i, li ci des lépp maa ngi ko bind ci leerug Rasulullah. Kon googu guddi Xaadimul Mustafa ne ku ko gàmmo jox ko ak xam, sellal ko, teg ko ci sunna, fala yuhasabu xadaa. Na ko wóor ne yowmal xiyaam yaa defoon léegi, yaa wax lii di riig léega la ko peesee que naa doo ca bokk, booy dekki yaa nga àjjana. Kon faxtari man wormaal leen gàmmo waasimi ca màggal. Fa man yu asim, képp koo xam ne màggal nga mawlida juddub njool màkk bii xayral baraya, ki gën ci mbindeef yi, ahmada ahmada di turwa, fakka sayidin sayida badran bi xayri wa ami. Ca Badar day bu sallallahu alayhi wa sallam dul woon ko màgg, lislaam néewoon na fa doole ba fa la waroon a yem. Waaye ba mu xasee 70 mu tudd leen ca Madinatul Munawwar, muy ngoonu gaawu di 16 fan, suba di dibéer di 17, dajeeg weeru koor, mu woote ca digg ëtt ba: diw Badar ngay des, diw Badar ngay des, diw Badar ngay des. Ku ne yéefar ba lay rey mu wax ko, fett ga lay rey mu wax ko, fas wa lay fiir nga faatu mu wax ko, dara desul. Waaye mu xamal leen ne nag noo ngi dem Badar, dana metti, waaye sa borom nee na ma yaay not kalimatullah iyal ulya. Waaye ku dem Badar soo dikkee loo dundati sa tono la, waaye sa yaa ca bi àjjana jaa ngi ci sa loxo. Loolee ba mu wootee xamuñu woon lu xew, tàgguñu woon seeni soxna, diisaani wuñu, defuñu dara. Waaye ana lu gaay a def? Ñanaan na néeg ba njël ak yooyu fekku leen ca ñoom. Sëriñ bi ne tànn sa wal mawta maha wal kullu min um sajju a yabqi liqa aw yusra liw bi mayil xumma mi. Tàgguwuñu seen soxna, dénkaane ji wuñu alal ya. Ca boo demee Badar, nun jaarunu Badar ndax danoo war avion, bi nu jógee Jidda avion lan dugg. Waaye ñi jaar woto nee ñu Badar ak Madina daanaka soree ga mënee su ko xibaar. Ñoom dañoo topp guddi ga ak seen xel ya, luñ ca jublu. Sëriñ bi nee na tànn sawal mawta ma, dañoo xëccoo deega, ñoom néguñu ba bët set. Is tànn sawal mawta maha wal kullu min um sajjwa, kenn ku ne ca saaba yooyu jàmbaar nga joo xam ne defe nga ne ku dul yow yaa ko man. Yabqi liqaa aw yusra, bëggu lu yéefar ba gën a rëy ci Makka nga dal koy daaneel, baa mu dal lay daaneel, yow nga dem àjjana. Li ubbi mayil xurma mi ngir sopp aji far ji njàqare. Kon sëriñ bi ne ku bëgg a yem ak ñooñee ay daraja, fexeel ba màggal guddi gàmm. Kon guddi gàmm lu ni mel dafa amul. Mel nga ne seede nga Badar, ñibbi sa caabi àjjana ni ci sa loxo. Wa.